يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبخليلك موسى ساليا قدر وبسهيب الوائس ما هي يا الله.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man iqtafa asarum ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, gannaaw bu nu santaate borom bi tabaaraka wa taala, julli ci yentem ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaara bu baax ci ndigalu sunu xalifa Cheikh Mahamadul Bachir ak mboolem ay rakam. Ñu daal si waat di leen yëgal sunu bis bu màgg, sunu bisub bi nga xam ne amul lu dul moom, muy le 21 février. Ñun nag sunu woote dañ koy jëmale ci daara alquran yi nga xamante ni dañoo aju ci biir Madina Salaam ak mboolem ñi wër biir Madina Salaam, rawatina daara yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba ak waa Makka Sakumba, waa Makka ñeen, waa Njaarim, waa Mboro, ñëpp ñu ngi leen koy fàttali njàngum alquran yi daal lu ñu hitteel la ci bis bi, ak mboolem salaatu ala nabi, istixfar, luñ ci waay mën a dimbalee ci xeetu ñaani istixfar yi, ndax mooy li nga xam ne mooy solo si bis bi. Ñu ngi leen koy fàttali, di ko fàttali mbokki julli yëpp. Ci gàttal daal, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi leen fàttali sunu bis boobu nga xamante ni moom la ñu ndamoo, moom la ñuy fàttali sunu kilifa ga Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. Jàpp ko le 21 février ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom yàgg ko fi lool. Ñu ngi jégalu ñëpp. Woote bi nag bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu fenn, bàyyi ñu ñenn, ñëpp rek ñu ngi leen woo. Jullit yëpp rek la ñu woo. Waaw, fépp fu jullit nekk rek ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Medina Salaam, ci bis bi nga xam ne mooy bisu Medina Salaam. Suñ ko waxee, àdduna bi yëpp dañ ko xam li ñuy wax, ndax kii nga xam ne mooy borom dëkk bi mooy Cheikh Abdoulahi, mu ngi wàcc liggéey 1974. Ba mu fa bee ko 1974, doomam Alaaji Mouhamad Lamine mu baax ma nekkoon fi ci kanam mbooloo mi di woote bis bii, di ko woote ba 3 at ci gannaaw rek mu génn dëdd ñu. Xalifa bu xali doomam rakkam nag Cheikh Mouhamad Bachir mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Abdoulahi, teg tànkam fa nga xam ne fa la ko magam ju baax ja tegoon, fa nga xam ne fa la ko bàyyam tegoon, moom itam mu def la nga xam ne moom la magam ju baax ja daan def, di woote waat bis bi. Bii fi ñor ko lool nag, ndax moom xam ngeen ne Cheikh Mouhamad Bachir ko wax rek xam ngeen ne nitu lislaam la, lislaam moo ko ñor, diina moo ko ñor, ak mbokk moo ko ñor. Kon muy xoo mbokk yi yëpp, di xoo lislaam yëpp, di xoo xarit yeeg dëkkandoor yeeg ñëpp, te amul tijaan, amul murid, amul xaadir, amul lay, ñëpp lay woo, ndax moom nitu ñëpp la. Moom lay woote le 21 février bii ñuy jub incha allahu. Muy bis boo xam ne nag suñ ko waxee ci Medina Salaam, mooy benn bis ci Medina Salaam, amul beneen bis, ndax ñun amuñu ko dul Cheikh Abdoulahi. Cheikh Abdoulahi bis bi mooy bisam. Kon amuñu dara lu ñuy wut loo ci beneen bis ci dul bis bi. Bis bi mooy suñu bis, ñor na ñëpp ni mu ñoree Cheikh Mouhamad Bachir mi nga xam ne Yàlla gërëm lool te yàggal ko fi lool te may ko wér. Ñun daal bis bi amuñu luñ ci waxati lu dul rek ñu ñaan bis bi ñëw ci jàmm, le 21 février ñëw ci jàmm, ñu magal ko ci jàmm. Waaye nag ñor nañu lool, ñor na sëriñ bi lool njàngum alquran mi, comme ni ko sëtam bi waxee, njàngum alquran mi ñor nañu ak xasaayid yi ak salaatu ala nabi ak istixfaar yëpp ñor na doomu aadama yi, ba xam ne ñëpp daal ñu ngi leen di woo. Waaye nag ñu ngi woo nag ñi nga xam ne ñooy daayira yi nga xam ne nag ñoo wër Medina Salaam nekk aju ci, wala daayira yi nga xam ne ajuwuñ ci Medina Salaam waaye ñu ngi ay aju ci kër Seydina Aliou, ñu ngi leen di woo ñëpp, ñëpp, ñëpp daal ci Saalum ak Kawar, Kajoor ak Bawol ak Tuuba ak ñëpp la ñuy woo. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ورضي الله عن قدوتنا مولانا Cheikh Ahmadul Khadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu xaq. Waaye nag di woote rek bis bi nga xam ne sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir mu ngi koy woote ngir sàkkul ci ñaan way juram wu tedd wa, nga xam ne comme ni ko mbokk yi waxee rek, ñu jàpp ko 21 février 2021 bii ñu jëm, incha allahu. Nee na ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñooy mbokki kilifay diine mi, moo ngi leen ciy woo, fàttiwul ci kenn, rawatina kilifay diine yi nga xam ne ñoom la bokk dëkkoog ndoo ñoom ci gox bii. Waaye bu génnee loolu it, mboolem kilifay diine gu fi man di nekk, Ku ñu tudd turam ak ku ñu ko tuddul, sëriñ bi nee na mu ngi lay woo. Ñëpp ñoo xam ne baaxoo woon na ko bokk ak ñoom, moo ngi leen di feddaliwaat woote bi, di leen ci woowaat incha Allahu. Waaye nag bu génnee loolu it, mboolem kilifa ak diina fu mu mën di nekk ci Sénégal ak biti réew, nee na moo ngi la ciy woo di ci sàkku sa ñaan mbaa sa teewaay. Lu ci jàppandi rek, nee na loolu mu ngi koy sàkku. Nii nga xam ne moom lay defal way juróom wu tedd wa Cheikh Seydi Alhaji Abdoulaye Seck radiyallahu anhu, moo ngi ciy woo daal mbokki kilifay diine yëpp ak fu jullit mën a nekk rek, ku ci mën a teew mbaa ku ci mën a def sa ñaan, moo ngi la ciy woo di ci sàkku ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ci lu gën a bëri, yéen kilifa yi yëpp, di nuyu mbooloo mi, di leen masu, di balu àq, di wax ci woote bi nga xam ne moom lañ fas yéene di ko wooteel sunu kilifa, sunu maam, bokk ko sunu sëriñ Cheikh Amadou Bassirou Seck, di ñaan mu yàgg fi lool, teen bi suñ borom oyofal ko ci boppam ba mu yóbbu ko fa romb fa mu ko bëgg a jëmee, te fekk ñu fi ñun ñëpp, fekk fi ñëpp ay rakkam ak ay njabootam yëpp. Ñu ñaan sant Yàlla it bi ñu Yàlla suñ borom mayee ñu fekke ko, fekke xaat ko, di ñaan Yàlla mu wéyal loolu ba ci kanam. Ñu ngi woo ñëpp, bu ñu woowee mbokki jullit yëpp, ñu ñaan kilif, di woo kilifa yi, di woo daayira yi, di woo sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokki bopp la, di mbokk yi ñu bokkal ci kër ma ak ñeneen ñi nga xam ne sunuy mbokk lañ, di woo taalibe yi fu waaye mën a ne ak fu daayira mën a ne, ñu ngi lay woo ci bis bi. Ñun tam ñu fas yéene góorgóorlu ci, xam yéene ak pas-pas, góor ñi, jigéen ñëpp, kenn ku ne takku, fas yéene mbooloo mi bu ñëwee ñun ñu fee fekk, ñu góorgóorlu wàcc suñuy, génn suñuy néeg, wàcc suñuy lal, dalal gan ñi, dalal leen, tatagal leen, fas yéene sonn ci ñoom, teral leen ba bis bi ñu ñaan Yàlla mu kattanal ñi ba li nga xam ne moom lañ ci bëgg ci taaral ko, suñu borom defal ñu ci lu gën a kawe suñu njort. Gannaaw bu loolu wéyee, maa ngi woo sama mbokki jigéen yi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, di waa daayira Maam Jaara. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen yokkali ne nañ gën a góorgóorlu ci bis bi. Luñ ci daan def ci wéy, nañ fas yéene def lu ko ëpp ci wàllu ñaq, ci wàllu poos ak lépp lu ci nit man rek ci loo xam ne dina taaral bis bi. Bis bi suñ bis la, ndax ku yeewu ci Bamoussa gune, bis bi nu mu gën a taaroo, defaluñ ko kenn, yow lañ ko defal. Kon nañ góorgóorlu def ci luñ man ak luñ manut. Waaye ñu ñaan Yàlla it ñu fekke ko ak ñoo suñuy kilifa, te bu ci kenn manqué. Ñaanal sang bi mu yàgg fi lool ak ñun, te yàgg fi wér ak teraanga.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam li taifatul muridiya, ci ndigalu Sëriñ Moussa Nawel, ci ndigalul Cheikh Aliyul Kabir moom Seydina Aliyu, ci ndigalu sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir, xalifa Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck, ak ay rakkam yëpp ak mbokki taalibe yi yëpp, ñoo ngi woote lu nu baaxoo woon daan ko woote te di ko yëgle ci loo xam ne nit ñi fàtte wuñ ko woon, muy bisab Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck, ñu jàpp ko 21 fan ci weeru février 2021, muy tombeek bisab dimanche incha Allah. Ñi ko yëgal nag mbokki jullit yëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, nga nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew, nga jege mbaa nga sori, ngay góor mbaa ngay jigéen, ngay mag mbaa ngay ndaw, ñëpp yëgal nañ leen ko, ñu ngi leen ci woo di leen ko yëgal. Di ko yëgal nag mboolem kilifaay diine yi nga xamante ni wër nañ Madinatu Salaam, kilifa ak diine gu mën a doon rek wër Madinatu Salaam de, yëgal nañ la ko. Képp koo xam ne amoon nga wóllëre ak Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck, am wóllëre ak njabootu Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck gi, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Mboolem daayira boo xaju ci kër gi, ni ko ñi jiitu waxee, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal nag autorité yi nga xamante ni ñoom la ñu Yàlla booleet ñu ŋànk réew mi ci liy doxal réew mi ci saahir bi. Li ci jiitu mooy maire bii ñu dëkkat di Alaaji Moussa Cissé, nga xamante ni mooy maire Madinatu Salaam 2 Bamba Moussa, ak préfet bu Katakel, ak sous-préfet bu Kaffrine, gouverneur bu Kaffrine, ak premier ministère, ak ministère de l'intérieur, président assemblée nationale ak président de la république bi nga xamante ni moom la Yàlla teg loxoom mu jiite réew mi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, di sàkku seenu ndimbal Ci autorités yi ñi dimbale ñi ba nga xam ne gendarmerie ñu ngi ko yëgal, ba nga xamante ni bu bis ba jotee ñu dimbale ñi lépp lu fi xaaju ci sécurité ñu defal ñu ko. Douane bi ñoo ngi leen ko yëgal, ñu dimbale ñi ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy jógee Gambie, di jógee Casamance di ñëw. Ñoom gendarmerie yi yëpp ñu ngi leen koy ñaan. Service d'hygiène ñu ngi yëgal itam poste de santé bii nga xamante ni moo fi nekk, kilifa gi fi nekk ñoo ngi koy yëgal bis bi, moom itam mu taxaw ci bu baax a baax. Lépp loo xamante ne loo xaaju la ci wàllu faj nit ñi ca bis ba mu taxawu leen. Moom poste santé bi ñu ngi ko ci ñaan ndimbal, ñu taxawu ci nit ñi bu baax a baax, ba ku ci yaramam xaaju loo xamante ne ko jox mu jàppale ñu ci. Waa courant bi itam ñu ngi leen koy yëgal, ñu dimbali ñu ci courant bi ak ndox mi ak wàllu yoon wi itam. Chauffeur yi nga xamante ni ñooy indi taalibe yi, ñu ngi leen di ñaan ñu def ndànk, te it ñu am yar ak teggiin ci autorités yi nga xam ne ñoom lañ teg ci yoon wi. Ñoomu neen ñoo bokk yoon wi, ku ci nekk rek na nga xam yar ak teggiin ci seen kanam ba def ndànk indi taalibe yi ci jàmm. Ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci bis bi itam, nañu xam ne bu ñu ñëwee ci bis bi, lépp lu ñu fi fekk muy charte boo xam ne dañ ko fee teg na la taxawal fii wala jaareel nii, nanu xam ne loola ndigal la, nañ ko def ci yar ak teggiin. Ñay wax ak ñoom, nañ wax ak ñoom ci yar ak teggiin. Ñay jëflante ak ñoom, jëflante ak ñoom ci yar ak teggiin. Waaye bu kenn defee sab sañ-sañ, loolu ñu ngi leen ko yëgal ci bis bi. Di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te lépp lu ñu fi def, Yàlla na sunu Borom tabaraka wa taala nangu ko, Yàlla na ko Yàlla gërëm ci barkeb Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. Ñu yaakaar ne rek képp ku fi ñëw rek te am yéene bu wér, sa aajo dana fas faju incha Allahu. Kon ñoo ngi yëgal ñëpp, di leen ci woo, di yëgal nag ki nga xamante ni mooy Mbackiou Faye mi nga xamante ni moo jiite télé Touba TV, nga xam ne at mu jot danañ koy jël si. Ñoo ngi koy yëgal bis bi moom particulièrement, di ko ko yëgal, di sàkku itam ak teewaayam su ko mënee wala teewaayu ndawam ci bis bi. Ñoo ngi koy sàkku ak mbooleem nag ñi nga xam ne ñooy jottali xibaar ci réew mi, rajo bu mu mën a doon, télé bu mu mën a doon rek, yëgal nañ la ko, di sàkku nga jàpp ci bis bi noo ci mën a jàppee rek ba nit ñëpp jot ci. Wasalaamaaleykum. Programme bis bi mooy bu ñu xëyee bisu dimanche bi, danañ jàng alquran ba waxtu midi, 1 heure ñu wàcc. Bu nu wàccee danañ berndeel gan ñi. Bu nu berndeelee gan ñi ba 4 heures et demi jot, bu ñu jullee tàkkusaan ba pare, danañ def cérémonie officielle. Bu cérémonie officielle bi noppee, ñu yeewu gan ñi, ñu delluwaat ci kër ga xéewlu. Bu nu paree 10 heures incha Allahu danañ def waxtaan woo xamante ni ci waxtaanu diine lay xaju. Bu nu ca paree, jànkati xasaayid yi commencé ba bët set ci njiital Abdoulahad Diouf. Ñi nga xam ne ñooy sëti sëriñ bi ak taalibe yi xaju ci sëriñ bi, dañoo am ay xasida yu ñuy def yu xaju ci bis bi. Ñoom itam buñ ne suba la màggal gi, muy samedi ja ci guddi, incha Allahu danañ def seen waxtaan ci bayal bi, waxtaan yey aju ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ak njabootam, ay wëy yuñ ci def ak i discours yuñ ci def, incha Allahu danañ ko def ci bis ba. Ñoo ngi yëgal ñëpp nag boobaa ñu teew ca guddik samedi jooja, ndax danañ fa jëlee ay njëriñ, te itam ci la waa dëkk bi di gën a féex ba mën a dallu ca bis booba. Buñ ne suba la màggal gi itam, muy gaawu googu, bu nu xëyee jàngkati alquran yi dëkk ci dëkk bi, ñoom bis boobu ci dañuy jàng alquran, ndax bisab màggal gi dañuy xat di toppatoo seeni gan, duñ mën a bokk ci ñuy jàng alquran, gan ñee di jàng. Kon ñoom gaawu ga di samedi ja, nañu góorgóorlu fu 9 heures jotee ñoom ñëpp nañu dajee ji ca jumaa ja ci njiital ñi nga xamante ni ñoom dañu teg seen loxo ci njàngum alquran bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا الله بالمصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبخليلك موسى ساليا قدر وبصهيب الوائس ما هي يا الله وبسليمان.